Sobe say génn ci moom di ko taq itam am nag jàppandal lool bu fekkee ne bis bu ne, te bu ne bis bu ne mooy guddeeg bëccëg nga boole yaar yëpp. Su fekkee bis bu ne loolee génn taq ci yaramam mbaa mu taq ci ay yéreem rek, jéggal nañ ko ko, mën na koy julliwaale, ndax bis bu ne nga raxas mbaa bis bu ne nga fóot day daal di metti. Asbaabuhu ay sababam. Al ixmaau moo di xëm, wan nawmu ak nelaw, ak taqilu yi aji diis, wa sukkur ak màndi, wal junoonu ak ndof. Fa fad na nga wattu yaa nabilan yow aji xellu. Yi sabab nag am toj bokk na ca lépp lu ko tàggaleeg sagoom, mel ni mu xëm mbaa mu nelaw nelaw yu am doole yoo xam ne kenn mën naa dugg ba génn te du ko yëg, mbaa mu yor dara ci loxoom ba mu rot te du ko yëg. Nelaw yu mel noonu ku jàpp ba noppi def ko na jàppaat mu gën a wóor, ndax mën naa am dara génn ci buntu suufam ci yooyu jamono te yëgu ko. Ba tey ku màndi wala mu say, li ñuy wax dof, say ba say ma jeex, yooyu yëpp tàggoo sago la, moo xam màndi gee moo xam dof gee. Bu màndi ma jeexee mbaa say ga jeex na jàppaat, ndax xëy na ba mu tolloo ci màndi tàggoo sagoom wala ca say ga def na fa luy toj njàpp. Wa qublatun foon bil an fi ci bakkan aw bil fami wala ci gimiñ, minan nawaqidi bokk na ci way firi njàpp, bi qawlil xarmi ci waxi sang ba. Wa masu maratin laalu jigéen li farjiha ñeel am payam, anam sawukaayam, kazaniki nii la bi shartil iltaafi ci sartub lonkal baaraam ba, faraaxi na nga sàmmonteeg almaqasa jàppukaay ba. Wa masu ko ak sag laal almarata jigéen in xasatta ndéem jublu woon nga li laddatin ñeel bànneex, aw laa wala jubluwoo ko woon, waqat wajatta te nga am ko. Góor mbaa jigéen ñoo ci yemoo, ko ci xam ne jàpp na ba noppi fóon moroom ma wala mu laal ko te jublu woon ca fóon ga mbaa laal ga bànneex, bu ci amul bànneex booba itam teewul njàppam toj na. Ba tey bu fekkee ne ba muy laal jubluwu ci woon bànneex, ni ki da doon tàggoo moom rek laal ko mbaa mu fóon ko, waaye jubluwu ci woon bànneex, far nag am ca bànneex, boobu it dana toj. Bi du toj njàpp rek mooy bi nga xamee ne laal nga mbaa fóon nga jubluwu ci woon bànneex te itam amu ca bànneex, boobu moom du toj. Ba tey jigéen bu laaleeb sawukaayam te dugal baaraamam ci biir wala mu ngëb ca sawukaay ba, njàpp ma dana toj. Waaye bu fekkee dafa laal rek noonu ci kaw moom, njàpp ma du toj. Fekk ne sax wax ji gën a sukkandikoo mooy jigéen moom laal sawukaayam du tax njàppam toj, ak nu mu ko mën di laale, moo xam lonkal na baaraam ba, moo xam lonkalul baaraamam, moo xam ngëb na ci, moo xam ngëbu ca. Nga delluwaat nag ci fóon ak gémmiñ. Fóon ak gémmiñ moom dañ koo diisal loolu, wax ne ka ñu fóon sax buñ ko bettoon fóon ko itam njàppam dana toj, rawante na ka nga xam ne moo fóon ak gémmiñ, ndax daa mel ne fóon ak gémmiñ moom kooka faaw rek bànneexay tax mu def ko. Teewul nag nee nañ li muy nur nur lu ñàng moom fóonub gémmiñ, buñ ci jublu woon tàggoo rek baa mu yërëmaande dong, yërëm ko rek tax mu fóon ko ci gémmiñ, mbaa tàggoonteeg moom tax mu fóon ko ci gémmiñ it du tax njàpp ma toj. Kazaaka naka noonu massu zakarin laal sàkkara yaa saax ya sama àndaale bi batni asbu'ika ci biir sa baaraam aw bir raaxi wala ca téng la. Góor bu laalee ab sawukaayam te laale ko li xong ci téng li mbaa wetu téng li mbaa li xong ci baaraam yi mbaa wetu baaraam ya, te it laal ci jëmm ja nga xam laalul ci kaw tubéy mbaa silib, jëmm ja la laal te laale ko foofu nga dégg, kon njàppam dana toj. Te fekk it sawukaay ba muy dakara sa taq ci moom de bu daggoon dal fee mu laal ko du tax njàpp ma toj. Ba tey bu ko laale woon li ñuul ci bitti téng li wala li ñuul ci bitti baaraam yi, laale ko lu xongut la, kon ba tey njàpp ma du toj. Ba tey bu laaloon ci kaw tubéy mbaa silib it noonu njàpp ma du toj. Woo muuqinun aji wóolu bi tuxuri ci laab, shakk kook sikki sàkk na fil xadasi ci am toj, aw jaba waral na alayhi ci moom al wudu a njàpp, man ka nga xam ne baxasa gëstu na xam-xam.
In lam yakun dem nekkut muwaswisan di aji jax-jaxee xel, muxtabilan tey aji yàqu xel, fala ihaadata kon déet baamuk jàpp alayhi di ko war musjalan ak nu man di demee. Koo xam ne wóor na ko ne jàppoon na, waaye nag léegi mi ngi sikk sàkk ba xam njàpp boobu toj na wala tojut, dañ koy wax ne ko jàppal li gën a wóor ne toj na rek daldi jàppiwaat. Lu may nag xelam daa baaxul nga xam ne bis bu ne ci guddi ak bëccëg bi dana ko ci dal benn yoon lu néew néew. Su fekkee ne bis bu ne ci guddi gi mbaa ci bëccëg bi dana ci am njàpp moom jàpp di xel yaar ba xam toj na am tojut, loolu kon am xelam moo baaxut. Say boobu dee xelati yaar ci njàpp itam mu téye ko rek bañ a jàppiwaat, ndax bu ko toppee seytaane mën naa yàq am xelam, andil ko jax-jaxi ba yàq diineem. Wa aw jabat waral na ahlu nadari ñoñ seetantal xam-xam lil madyi ñeel madyu raxas la zakari raxas zakara min dunil unsayayni ci ludul yaari waa Yàlla ya. Wal madyu madyu nag maawun am ndox la xaarijun muy aji génn bi nadari ci sababu xool li laddatin ngir bànneex suxraa bu gën a ndaw wa bit tafakkuri ak ci xalaat. Loolu laa doon wax naa dana ko wax ci mujjug dog bi moo nekk nii. Dane madyu moom waxoon na ne day toj njàpp, mu ne nag moom ndox mu weex lay doon moo xam ne du far. Li koy ëpp génne nag mooy muy xalaat jigéen di xalaat góor jigéen ni ñuy jotee ba am bànneex, wala muy xoolanteeg jigéen ba xool ba yàgg mu am bànneex, loolu mën na koo génne. Su génnee na nañ ko waxee woon, góor gi dafa war a raxas sawukaay ba fa mu saxee ba fa mu yem, doon sax bunt ba rek a taq it du tee ndigal la na ànd yéene raxas sawukaay ba fa mu tàmbalee ba fa mu yem. Fas lu li ab dog la fii maa ci la nga xam ne yum naaw def na tere fi'luhu ak defam bi xëyri wodoo in ci lu dul njàpp. Day bëgg wax yi nga xamee ne ku amutum njàpp doo ko sañ. Man ngaa teel takk nag ne ku amutum njàpp te ngànta ko waral di daal di tiim rek, tiim ba wecci njàpp. Laysa li xayri mutawaddi'in de diñeel ku dul aji jàpp salaatun julli wala tawaafu bayti man du caageenu war néegu fi Yàlla mi nga xam ne yool yi dana méngale asilaati mayya ka masi mushafi niki laal ab kaamil xul waxal aw jil din wala aw der la xoo ñeel ko bilxoodi moo xam bant la koy laale aw bi taw bi wala ci malaan aw naxwin wala lu niru la xoo ñeel ko. Laakin na masal jus i waaye laalu xaaj man ka nga xam ne ta'allama xamlu na fii ca moom faqat dong jiw wi sa dagana leef na ko xindal xulamaa fu way xam ña. Wallawxu àlluwa ja kal kitaabi mi ngi mel ne téere ba fi taxrimi ci araamal ga li xëyri dil wudoo i ñeel ku dul boroomam njàpp. Yaa xamimi yow sama xarit, koo xam ne amewul am njàpp te mën naa jàpp amul lenn ngànt du sañ a song julli, moo xam jullik farata la moo xam jullik naafila la mbaa jullik néew ñoo ci yemoo. Sañuta jekki-jekki sujootu alquran sax bu dee ci yoonu Malik. Ba tey du saña wër kaaba, du saña laal kaamil mbaalu bokk ci kaamil. Dañoo jëlale jëmmi kaamil bi waaye lañ ëmbee kaamil ba moo xam aw der la moo xam ngegenaay la moo xam leneen la du ko sañ a laal. Buñ ne itam du ko sañ a laal bu fekkoon ñu teg ko ci ab toogu mbaa ci bank du mën a jekki-jekki ne yëkkat toogu ba mbaa bank ba teg fee, wala ñu def ko ci walis mbaa dara itam du mën a jekki-jekki ne yëkkat walis ba teg fee. Buñ ko nee doo ko laal it na ko wóor ne du ko mën a laale musuwaar wala mu am lu ñu koy jàppee niki gàddukaay mu laal ko ca gàddukaay ba gàddoo ko ko, wala mu jël ab bant di ko ko falange di ko ko toppalee ndax bañ koo laal. Yooyu yëpp mook laal gi ci loxoom ñoo yemoo, lépp dañ koy aaye. Waaye nag koo xam ne day jàng alquran bëgg koo mokkal wala mu di ko jàngale, kooku daañu ko may lam aajowoo ca jàng ga mbaa jàngale ga moom mu di ko laal te yorul ak laab, yorul am njàpp. Nde sax la nga xamee ne aajowoo ko ca njàng ma mbaa njàngale ma moom mu ñëpp a ci yam, suñ te jekki-jekki laal ko te amewul am njàpp. Bu dee jukkee daal mbaa àlluwa lu mën toll rek te mu yittewoo ko ci jàng mbaa jàngale ga, may nañ ko mu di ko laal te fekkul mu amee am njàpp. Moo tax mu naa laakin waaye Yajoosu dana dagan lilla si ñeel ka nga xam ne yaxal la mu def na ko jàngal masun laal. Kazaliki nii musaxixun aji wéral muallimun koy aji jàngale. Ki nga xam ne daal mooy jàng mbaa muy jàngale moom daañu ko may muy laal àlluwa ja mbaa ca kayit ga lam ci yittewoo ci jàng ga mbaa jàngale ga. Koo xam nag moom day jàng rek ngir bëgg tuyaaba moom faaw rek daa war a ameem njàpp, waaye bu dul loolu du sañ a jekki-jekki laal alquran ja. Ñu jàppaale foofu ne jigéen ju gis baax waaye fekk muy jàng alquran mbaa mu di ko jàngale du tee mën nay laal lam yittewoo ca jàng ga mbaa jàngale ga, moo xam alluwa ja moo xam lu bokk ci kayit ga la. Wa masu sibyaani laalu gone ya bin najaasati ànd ak sobe ka masatil kibaari mi ngi mel laalu mag ña fil insiyaani ca moy ga. Laakin namal ismu waaye bakkaar ba xalal munaawi li war na aji jottulee ja, falaa takun bul nekk munaawi leen di aji jottulee yaa saa ilii yow sama aji laaj. Gone moom mën naa laal alluwa mbaa alquran te fekkul mu amee am njàpp. La ñuy bañ kay mooy mu taq sobe ba noppi laal alluwa ja mbaa alquran ja. Ndegam nag gone àggul ci ñu koy bindal bàkkaar, su ko mag seetaanee ba mu laal alquran ja te fekk ay loxoom taq sobe, kon mag moomee mooy gàddu bàkkaar ba. Bu fekkee te mag mi moo jël alquran ji jox ko gone ga te gone ga fekk ay loxoom taq sobe itam, ba tey moom mag mi mooy gàddu bàkkaar ba, nde gone moom tàmbalee guñ koo bindal bàkkaar. Bu la kenn woon nag jot li ma alxuraan jee te fekk ne yow amewoom jàpp, donte moom mag la moo xam ne amee nam jàpp moom ca boppam, du tax nga sañ koo jot alxuraan ji, ndax xam nga ne yow amewoo njàpp may tax nga sañ a laal alxuraan. Wa man yusalli kuy julli bila tuhrin ci lu laab abadan faaw, bila daruratin ci lu lor, fa du fisqin kon boroom caay-caay la badaa goog feeñ na. Laysa lahu déddi ko ñeel bi daalikat tayammumi ci boobee tiim yawmal qiyaamati ca bis penc si waa jahannamin ndare sawaraw jahannam. Ahadana yal nanu musal allahu yàlla minal xusraani ci perte wa sharri iblis ak ay iblis madal azmaani diirub jamono ya. Daa delluwaat ci jekki-jekki song rek di julli te ami wut am jàpp te fekk jàpp ko war, koo xam ne jàpp ko war bu fekkee dafa tayel rek moo tax mu jekki-jekki di julli ci ab tiim, kon day mel ne ku tayel la julli rek, ndax dañ ne woon biñ ne julli mënta ñàkk te balaa baax laab da koo jiitu, kon ku tayel la laab mook tayel la julli ñooyemoo. Dañuy jàpp ne kooku suñ ko toppee topp nanguwut deltu gannaaw dañ koy rey reyu géttan. Reyu géttan mooy nañ ko waxe woon, te ñu jàppee ko jullit, sang ko sang ko jullee ko suul ko ci armeel jullit ña ña ko war a donn donn ko. Koo xam ne nag daa nanguwut a laab ne man tayel teewu may laab, dama gëmul ne laab war na, dañuy jàpp ne kon mook weddi julli ñoo yemoo. Buñ ko toppee topp nanguwut a tuub deltu gannaaw dañ koy rey reyu kéefër. Reyu kéefër mooy deesu ko defal daray jullit, kenn du ko sang, kenn du ko sang, kenn du ko jullee, ña ko war a doon ña ko war a doon duñ ko doon niñ ko xamee woon ca gannaaw. Tiim nag bu fekkee ne ngànta ko waral moom day daal di wecci jàpp, ku jàpp war mbaa sangu farata war ko, waaye mu am ngànt kon day tiim tiim ba wecci cangaayul farata wecci jàpp. Waaye nag jekki-jekki di tiim rek ci lu dul benn ngànt nag la wax ne moom ku koy def kàccoor la boo xam ne bu ëllëgee sawaraw jahannam rek la ko yàlla fayee ca tiim boobee. Mu ñaan nag yàlla musal nu ci ayu iblis faaw faaw, musal nu ci lépp luy xeetu perte. Faslun li ab dog la fii ahkaamil xusli ci atey cangaay wa mujibaatihi ak koy waralam wa maak la nga xam ne yata àllaqu dana aju bihi ci moom. Day wax nag cangaayul farata yan ñoo koy waral ak lépp lu aju ci cangaayal farata. Yajibu dana war xuslul faridati cangaayul farata bilam ci daayin ci lu benn werante min talaatat ashiya ngir yetti yëf. Min talaatatil ashiya yi am na yett yoo xam ne ñooy waral sangu farata.
Ani danaa jublu janaabatan janaaba wa xaydan ak jeexu mbërëg ñu koy wax reegal wa nifaasan ak jeexu dereti wasin. Amal janaabatu ndaal janaaba fa tuqaasu def na ko xiyaas xismayni mbir mu muy ñaari xaaj. Fa awwalun aji jëkk xurujuhu mooy génnuk man yu ma min rajulin bàyyi ko ci góor bi laddatin ci bànneex moo taadatin bu di buñ baaxoo fal taqil na nga xellu fii nawmin moo xam ci ay nelaw aw yaqazatin wala ci yeewu jimaaxan ci ak booloo aw xayrahu wala ci ludul booloo min qubulin bàyyi ko ci qubul ijmaaxan ci dajek fóore. Wattaani ñaareel bi maxibul xashafati mooy fàdduk bopp zakara fil farji ci pay walaw bila ixraaji ma in ak ci doonte ludul génne ndoxum man yu la faarifa na nga xam. Daa wax ne li waral sangu farata yett la. Benn ba mooy jigéen ju amee woon baax muy reegal ba mu jeex war naa sangu farata. Ñaareel ba mooy jigéen ju amee woon dereti wasin ba mu jeex ba tey war naa sangu farata. Ñetteel bi nag mooy janaaba. Mu ne janaaba nag dañ koy def yaari wàll. Genn wàll gi mooy amul sax jote góor ak jigéen waaye mani yu génn na ànd ak bànneex boo xam ne daana ko génne, mel ne jonjoo ci yaram wala fonante wala sax xalaat bu yàgg-yàgg wala xool bu yàgg-yàgg yépp mën naa génne man yu te génn ga ànd ak bànneex. Saa yu man yu génnee te ànd ak bànneex mel noonu nag sangu farata daldi war. Bu fekkee ne man yu daa génn ci nelaw sax moom duñ ca takk kooko yëg na ko yëgu ko, am na ci bànneexam amu ca bànneex, ndax kuy nelaw moom mënta takk ay mbiram. Waaye bu fekkee ne daal kooku nelawut moom su man yu génnee ci moom lay tax sangu farata war ko ca mooy mu ànd ak bànneex te doon ba ko daan génne naka jekk. Su man yu ma génnoon te àndut ak bànneex ni ki jiit fett ko rek mu génn, njàpp may toj ak ñu war koo raxas ndax sobe la, waaye sangu farata waru ca. Su man yu génnoon ànd ak bànneex waaye boobu bànneex moom bokkut ak ba ko daa génne ni ki jurgóotu mi ñu waxoon, loolu it daa toj njàpp rek ak ñu war koo raxas waaye du waral sangu farata. Waaye lii ñu tudd léegi nag du jote sax ci sawukaay waaye bànneex ko génne bu ko baaxoo génne, ndax laalante ci yaram ak xalaat bu yàgg ak xool bu yàgg yépp mën na koo génne. Bu ko yooyu génnee nag sangu farata dal di war. Ñaareel bi nag moom mooy bu awra yi góor gi demee ci jeneen awra, duñ ko takk ci góor dugal bopp sawukaayam ci sawukaayu jigéen, donte sax dafa dugal bopp sawukaay ba ci buntu suuf, moo xam buntu suuf ba boobu góor la wala bu jigéen, wala donte sax dafa dugal bopp sawukaay ba ci leneen loo xam ne sax du doomi aadama, niki am xar wala bëy, ak sax donte loolee daa fekk mu génn àdduna fekkutoon muy dund. Saa yoo xam ne daal bopp sawukaayu mukallaf mi dem na ci awray keneen mbaa leneen rek sangu farata dal di koy war. Duñ ca seet ba xam ndax dara génn na ci man yu mbaa dara génnut. Li tax sax ñu naa su bopp ba duggee dañoo jëlale bu lépp lépp duggee, moo tax ñu naa su bopp ba duggee rek sangu farata dal di war. Walam yakun nekkut xuslun ca ngaay xalaaman di war koo xam ne muxtalimun aji gént la fi ruqaadi ci ay nelaw, walam yaxruj te génnut minhu ci moom layaa dun dara. Ku tëdd nag gént mel ne kuy jote jote góor ak jigéen, waaye taxul nag dara génn ci moom, dara waru ko ca. Su dara génnoon nag sangu farata war ko, waaye ndegam gént na def jote boobu waaye taxul dara génn rek, kon sangu farata waru ko. Wa man yajid ku fekk fi taw bi ci malaan yaabisal mani aji wawi mani, wala mu yekkunte nekkutoon yadri di xam waqta isaabatil mani waxtu jotuk mani wa tatahara mu sangu Wa ahaada te mu baamu maa salla la mu julli woon min nawmatin tàmbalee ci ay nelaw xadd kaan yooyu nekkoon na daaru qaadin di boroomuk yandoor fiihaa ca moom. Ku gis nag ci ay yéreem mbaa fa muy tëdd loo xam ne wóor na ko ne man yu la, te it daa yëgut waxtu mu génn ci moom, waaye ci moom lay war a génne ndax yére ay yéreema mbaa fam ko gis ca lal ba moo fay tëdd. Kon da nga xamul waxtu mu génne ci moom, day sangu farata ba noppi nag seet nelaw ya mujj nelaw te lu mel noonu xaj ca, mu seet julli gu fi julliwaat rek bu sangoo farata ba noppi mu baamuwaat ko. Mel ne mu xaar ba takkusaan jot mu wis ci tubayam mbaa fa muy tëdd loo xam ne wóor na ko ne man yu la te it ci moom la génne, waaye xamul nag kañ la génn. Kon day seet ba xam yan nelaw yu am doole la mujj nelaw yoo xam ne loolu mën na caa génn. Mel ne mu gis ne moom daal ci guddi gi rek la nelawoon nelaw yu demee noonu. Kon day sangu farata ba noppi nag baamuwaat jullik suba, baamuwaat jullik tisbaar. Su fekkee ajuma la woon, ajuma la julli woon, mu baamuwaat ko muy tisbaar. Su fekkee julli woon na takkusaan itam bu sangoo ba noppi baamuwaat takkusaan. Waaye nag la jiitu woon nelaw yooye moom du ko faale, na seet rek lim fi jot a julliwaat ci gannaaw nelaw yu diis yooyu nga xam ne loolu xaj na ca. Faslun li ab dog la fii faraidihi ci faratay cangaay. Amal faraidu ndaal farata ya fa niyatun mooy yéene la daa shuruuxihi fa tàmbaleem nga, fawrun akuk gaaw wa dalkun akuk ragg xat badaaguk feeñ na, summa xumoomun topp matale li jamiil jasadi ñeel mboolem yaram wa bi mutlaqil maay ci ndoxum mutlaq wa imraaril yadi ak rombale loxo ba. Faratay cangaay ci nim ko wàññee ñeent la. Ba ci jëkk mooy yéene, yéene ji mooy dogu ci joox faratay cangaay li ndax Yàllaa ko farataal ci moom. Ñaareel ba mooy mu matale mboolem yaram wi fu ne ndox àgg fa. Ñetteel bi nag mooy na bomb boole ci, ndax bu fa ndox àggee te mën a bomb te bomb ti du doy, te aajowoo li ñuy wax ragg te mooy bomb, mu def ko boole ca muy ñett. Ba ko ñeenteel nag mooy sësale, bu xasee tàmbalee sangu farata bu mu ko dagg di waxi leneen mbaa muy defi leneen ba mu yàgg ci tayam, bu ko defee rek te tey ko lam defoon lépp day yàqu. Faslu li ab dog la fii sunani yi ci ay sunaam. Sunanu foo sunaam ya tuaddu def na leen lim arbaxatan ñuy ñeent aydan ba tey la daaman fakka nga xam ne xadd na xada gëstu na xam-xam mistal faraidi kem farata ya. Xaslu ka sag raxas li day ni ñeel yaari loxo ya lil ko ay ni ba ci ñaari tikku jara ya mislu wudoy ka kem sam njàpp bi xëyri may nin ci ludul fen. Mad madatun aku galaxndiku min xablil istinshaax ci njëkk saraxndiku wa masxul udnayni ak masa ñaari nopp bila shiqaaxin ci ludul ŋaayoo. Aani danaa jublu simaaxaka sa bën bën nopp bi kasri saadi ci kasara saat ga. Waxoo moom nag saq bun bën bën la baadin bu di aji feeñ fii da asika ci sa bopp. Daa wax ne sunnay cangaay mook farata yi ñoo tolloob lim, lu ci nekk ñeent la. Sunna bi njëkk ci sunnay cangaay mooy mu njëkk raxas ay loxoom ba ca fa ñu takk montar mbaa fa ñu takk jara yetti yoon, nañ ko daan defee ci njàpp lañ koy defee ci cangaay. Nga tekki nag galaxndiku ak saraxndiku muy ñett, nga ñeenteele masa bën bënu nopp ba, ndax li nga mën a jàpp ci nopp bi moom bu dee cangaayul farata dañ koy boole ci farata yi mel ni dund beeg biir bi. Moo tax mu naa wa saxfatul udunayni ndabul ñaari nopp ña xaslu ma raxas la nga xam ne zahara feeñ na min ha ca moom, wa maag la nga xam ne battana biire na, yoo tabaru def na ko xalam xatt man muy aji war. Liñ mën a jàpp ci nopp bi moom la cay feeñ ak la ca làqooyam des ko war a raxas muy farata ni dënd beeg biir bi. Bën bën nopp ba ca biir nag mu loqar ci ko la wax ne sunna la. Su fekkee ne jàpp na njàpp benn benn ci biir cangaay li, kon galaxndiku ba mu galaxndiku ca njàpp ma ak saraxndiku ba ak raxas loxo ya ca bu muy tàmbali Ak masaaga masaa nopp ya, loola doy na. Bu fekkee dafa sangu farata kese nag te boolewu ci jàpp nag, kon na def sunna yooyu muy galaxndiku, saraxndiku ak masaa bën bën nopp ya, ndax fekk na moom ba muy tàmbali xëy na tàmbale woon na raxas loxo yi ñetti yoon ba fa ñuy takk montar. Ñu bañ a fàtte ne cangaay moom ndegam lépp luy feeñ ci yaram wi raxas ko day farata. Bu ko kon fu mu tàmbalee cangaay la rek baax na, bu ko neexoon tàmbalee ca bopp ba rek raxas muy wàcc. Al fadailu lii moo di ngëneel ya. Amal fadailu ndaal ngëneel ya faxaaka jàppal xaddaxaa seenub lim. Tasmiyatan te mooy wax bismillahi kama mada naka mu wéye woon. Wa baadaha nekk na ci gannaawam badu izalati najasatika njëkke dindi sa sobe. Summa xaslun topp raxas li dakari ñeel sakara fatan wi te nga yéene al farda farata ja tamma foofee. Summa tabtat yi topp da nga tàmbali jawaari xal wudoo i cëri njàpp ma bi marratin ci benn benn min qabli a'lal jasadi ci jëkk gën jaa kawe yaram wa. Wa talli sant na nga ñetteel arra sa bopp ba la daxa tisaalin fa ak sangu. Wa qaddim te nga jiital al yumna ndeyjoor ba xala shimaali ci càmmoñ ba. Wa faddilan te nga gënal taqlila maa in néewal am ndox duuna xaddin ci lu limit xala jawaari ci cër ya la daa xaslil jasadi fa raxas yaram wa, mbaa nga ne fa sang yaram wa. Dafa ñëw ci ngëneeli ca ngaay la bokk na ci ngëneelam booy tàmbalee sangu nga wax bismillahi. Bokk na ci ngëneeli ca ngaay bala ngaa tàmbali ca ngaay li bu fekkee am na fu la sobe taqoon nga njëkk a jukki sobe sa dindi ko ba mu set, nga xam ne booy def jaamu Yàlla gi muy cangaay li day fekk sa yaram amatutoon sobe. Sopp nañ itam nga njëkk a jukki li tàmbalee cumbax jëm ci bëti woom, te booy jukki diggante boobu nga teewluwaale foofu yéene ji, maanaam yéene joox faratay cangaay li. Gannaaw ba it taamu nañu nga njàpp njàppum benn benn, njàpp mi njàpp njàppum benn benn ci biir cangaay li ngëneel rek la, boo sang woon kese mu doy. Cër bu ne itam boo koy raxas taamu nañu nga tàmbalee fa féete kaw ci cër ba di ko raxas muy wàcc jëm suuf. Ne bu dee wetu ndeyjoor nga tàmbalee ca mbagg ma muy wàcc, bu dee tànk itam tànk bu ci ne nga tàmbalee ca bëtiwoom ba di ko raxas muy wàcc. Bopp bi itam taamu nañu nga raxas ko ñetti tànk, gannaaw boo tooyalee say loxo tasaare kawar gi, maanaam tànk sa yaari loxo ba mu fees nga def ci bopp bi, maanaam raxas bés mu génn, dellu ko defaat ba mu ñetti yoon. Su sa kawar bari woon nag mbaa mu ràbbaloo ba nga xamee ne ba nga defee ñetti tàng ya taxut kawar ga daj mbaa taxul mu àgg ci deru bopp wa, faaw nga defaat ndox ba kawar gi daj mu jàll itam ba ca deru bopp ba. Lépp lu am ndeyjoor ak càmmooñ it lay ngëneel mooy nga njëkke ndeyjoor mujje càmmooñ, niki yaari wet yi nga njëkke wetu ndeyjoor, ñaari loxo yi nga njëkke loxob ndeyjoor, ñaari tànk yi itam nga njëkke tànkub ndeyjoor. Wa kullu man képp koo xam ne nasiya fàtte na lum xatan ab dénéer, maanaam ab digg bu tooyut, aw xudwan wala ab cër, fal yekku kon na nekk mubaadiran di aji gaawe lil xas li ñeel xas ga, xis na nga xiyaas xiina idin ci waxtu woowee. Suma ahaada topp mu baamu kullama lépp loo xam ne sallaahu julli woon na ko qabla xaslihi ci njëkk raxasam ga, id ngir xotima waralee foon na ko. Wa in yekkun dem dafa nekk mu waxiral xasli di aji yeexe raxas ga la dun zakarihi fa fàttalikoom ga, fa zaaka kon loolu butlaanun yàqu cangaay la, yaa innu kook dana gaar, maanaam kook dana feeñ. Mais nag boo sangoo ba àggal fàttaliku ne am na cër boo xam ne raxasoo ko mbaa am na digg boo xam ne tooyut, da ngay daal di gaaw yéene àggale cangaay la, bu dee cër nga raxas ko, bu dee digg nga daal di koy raxas. Su fekkee jotoon ngaa julli nag da nga julli woon lépp da nga koy baamuwaat, ndax da nga amoon cangaay loo xam daa manqué, te cangaay bu manqué buñ ca jullee julli ga du baax. Soo fàttalikoo cër nag mbaa ab digg bu tooyut te daloo dem fa saasay saasa raxas ko, bu yàgg rek te nga tey ko mu daal di yàqu, ndax sësale gañ la waxoon da caa war moo tax, te kon ba nga fàttalikoo nga waroon dem fa saasa, boo yeexee dem rek du baaxati.
Lakinnama tujzi'uhu waaye dana ko doy musaadafatu xasli wudu'ihi fiironteeg raxas njàppam ma bila muxaalafati njul benn wuutante. Dafa wax ne bu fekkee ba muy sangu farata daa am lu mu fàtte woon ca cangaay la, waaye nag gannaaw ba jàpp na te ba muy jàpp far na raxasaale loola. Kon raxasaale gam raxasaale loola ci njàpp ma dal nay wecci mu raxasawaale woon ko ca ba muy sangu farata. Mel ne ba muy sangu farata mu fàtte woon na raxas ay tànkam